Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Nes tuut ñu dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Bokk na ci bopp xibaar yi ndimbal li ONG Al Khayriya yëkkati jagleel ko askan wa yeewoo fële ca Bakel. Lu ni mel itam la def fa nga xam ne moom moo di Diourbel ak fi nga xam ne moo di Tambacounda. Nes tuut ñu yaatalal leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu yeesalaat suñu nuyoo jëmale ci yéen, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV, waaye itam di am mbégte ci li ngeen di suivre seen journal bi di les 10 minutes d'Al Khayriya. Niñ leen ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, ONG Al Khayriya baaxoo na di def ay ndimbal fépp ci biir Sénégal. Bi lay yoon nag yëkkati woon na ndimbal lu am solo jagleel ko askan way yeewoo ca Bakel, waaye mën ko jëmale fa nga xam ne moom moo di hôpital ba ngir jàppale ko ña nga xam ne dañoo tawat. Ñu teewlu élément bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum ONG Al Khayriya Social, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen nuyu, di rafetlu daje bi ñu dajewaat tey di waxtaan ci wàllu togg bi. Tey chef service département action sociale bu Bakel, ci ndimbalu ONG Al Khayriya Social, ñoo doon jottali añ bi aji néew ji feebar yi nekk ci centre de santé bi ak poste urbain bi. Comme niñ ko daan defee rek, noonu lañ ko defee. Def nañu 50 plats, yóbbu nañ ko, jox nañ ko responsable structure sanitaire yi, joxtali nañ ko malade yi, accompagnant yi. Waaw, noonu lañ ko defee tey. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di sant Alima, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle, mu tal lépp lu muy def moom ak njabootam ku nekk ci ONG bi, partenaires yi ak collègues yëpp, yal na leen Yàlla taxaw. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ba tey ñuy desandi ak yéen foofee nga xam ni moom moo di Bakel. Bi yoon nag beneen xeetu ndimbal boo xam ne ONG bi def na ko fa, mu di yëkkati na ab nag ngir jagleel ko ñi nga xam ne ay néew di doole lañ. Ñu teewlu élément bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Al Khayriya, waa Bakel, si turu Saliou Diop, chef de service, ma ñëw encore si loxo Al Khayriya Social, jaarale ko si Alima. Ñoo fi envoyé woon benn sarax bu ñu war a def, muy benn nag bu ñu waroon a saraxe. Sarax bi nag tey bi ñu xëyee fajar gi si lañ ko def, si lañu defar nag bi, saraxe ko noonu. Démb nag lañu yónnee xaalis bi, biñ ñu ko yónnee ñu def sarax bi, ñu jënd nag bi, dafa xawoon jàmp nag, ñu jënd nag bi, def sarax bi. Tey lañ ko def nii si turu Al Khayriya Social. Donc di remercier Al Khayriya Social si collaboration bi, partenariat bi au nom de la population, parce que jamono bi ñu toll nii nit ñi soxla nañ ko, soxla nañ ko lool sax, soxla nañ ko lool sax. Daanaka bi ñu demee si jàkka ji, fi ñu war a defar suñu jàkka ji di saraxe, mbir mi dafa mujj jeex, dafa mujj jeex. Am na lu ñu jot a saraxe ci bërëbu biñ ko reyee, waaye nit ñi song nañu ba nga xam ne moo lay wan ne nit ñi soxla nañ ko lool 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 lool, soxla nañ ko lool lool lool. Donc Al Khayriya li ñuy def, Yàlla moo leen di fay, Yàlla leen Yàlla fay seen jëf, Yàlla leen Yàlla taxaw, taxaw képp koo xam ne yaa ngi liggéey, di yëngatu, di ñàkk ci biir organisation bi. Lépp lu fa waaye ñàkk rek def, Yàlla na la ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dolli sutura ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ni ngeen ko déggee noonu, mu nekkoon foofee nga xam ni moom moo di Bakel, ka fa teewal ONG Al Khayriya di Saliou Diop. Naka noonu itam la ñuy ànd ak yéen dem ba fa nga xam ne moom moo di Diourbel, ba tey ci ndimbal yu am solo yi nga xam ne ONG Al Khayriya mu ngi koy def jëmale ko ci biir hôpital yi. Bi la yoon nag ña ngi ko jox ña nga xam ni dañoo tawat ak ña leen gunge. Ka fa teewal ONG Al Khayriya di Soxna Oumar Diop. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum waa groupe Al Khayriya Social, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla jéggal ñu.
Ñu ngi man la Soxna Omar Diop, chef de service départemental action sociale bu Diourbel. Tey jii nag ñun ñoo ay woon sarax bi ñuy yóbbu ci malade yi ci hôpital. Tey nag ñu yóbbu woon ko hôpital régional bu Diourbel. Mu doonoon 50 palaat yoo xam ne jox nañ ko malade yi ak accompagnant yi. Ànd ceen woon nag ak chef de service social bu hôpital bi, muy monsieur Samb, comme niñ ko daan defare. Jox nañ fa 50 malade ak ay accompagnant ay xéewal yoo xam ne tey jii mën nañ ko jëfandikoo. Ñoom ñëpp ñu rafetlu ko, di ñaanal ONG Al Khayra, di ñaanal soxna Alima Sall ak ñi mu seqal liggéey bi yépp. Lu ñu mën ren rek, comme toujours ni ma koy waxee, Yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp. Yàlla bàyyi leen fi ñu gudd fante, ànd ak wér ak wérle, defal ñu ko ñun ñëpp, te yoor Yàlla defal ñu ci yool bu weesu sunu njort ñun ñëpp. Jërëjëf Al Khayra, jërëjëf membre ONG bi, waaye jërëjëf à tous les collègues travailleurs sociaux ñuy jàpp ci liggéey bi. Nekk leen ci jàmm, wasalaam.
Ni ngeen ko gisee noonu, loolee doon xewee fële ca hôpital ba nekkee ca Tambacounda. Ba tey itam ci ndimbal yu am solo yi nga xam ne ONG bi mu ngi koy def, bi la yoon nag ma ngi ko doon amal fa nga xam ne moom moo di Saint-Louis. Ndimbal li nag dellu ci ay mbàjj yoo xam ne yëkkati nañ ko yóbbu ko ci ab daara. Kenn ca ña nga xam ne ñoo yor daara ja yëkkati na ay kàddu. Ka fa teewal ONG Al Khayriya di Gora Seye, ñu teewlu élément bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen waa Alxayriya, ñoo ngi leen di nuyu, ñun waa Saint-Louis, ci turu soxna Adja Ndeye Fatou Sall mi nga xam ne moo représenté Alxayriya fii ci Saint-Louis, nga xam ne lépp lu Alxayriya di joxe rek ci Ndar rek, ñoo ngi ci wetam, ànd nañu ak moom ak Gora Seye bu action sociale. Xanaa ñuy sant di gërëm, suñ kàddu yi nekk kàddu cant ak gërëm, di sant waa Alxayriya, tekk ci cant gi ci loxo docteur Alimatu Saadiya Sall Ibnu Maam Abbas Sall, di ñaan Yàlla lu ngeen mën ren, yal na ngeen mën lu ko ëpp. Yal na Yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Ngallèle, ci daaray soxna Assu Mbay. Biñ fi ñëwee, suñu yaram dafa daw. Ay tuut tànk rek ñoo fa nekk, ay jirim, ay xale yu tuuti. Ñi gis nañ seeni waajur, ñi gisuñ seeni waajur, mu boole leen yor. Ñu ñëwoon fi tey ci seen diggal, indil leen mbàjj yi ngeen xam ne moom ngeen leen joxoon. Ñuy sant di gërëm nag, ndax mbàjj yi dafa ñëw ci période am. Ku ne xam na ne période bi sedd lañu nekk. Ñu indi xale yi ay mbàjj. Bi ñu agsee, dañoo xool xale yi niñ kontaane, ni seen xol sedde. Biñ ko téyee seen loxo, ni seen xol sedde, yow mi sax ñun sax dañ ko doon sentir. Di ñaanal waa Alxayriya nag, teg ko ci loxo soxna Alimatu Saadiya Sall. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Soxna Asu sant na leen, gërëm na leen. Waa Alxayriya ñu fi taxaw, waa Ndar, Adja Ndeye Fatou Sall sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax lii moom dara gënu ko, dara gënu ko. Fekk daara nga dimbale leen, Yàlla rek moo lay fay. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Asu kontaan na, góor ñoom kontaan nañ. Alxayriya bu Ndar ci turu maam Adja soxna Ndeye Fatou Sall kontaan nañ, xale yi kontaan nañ. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Yéen a ko gis noonu, lu ni mel doon xewee foofe nga xam ni moom moo di Saint-Louis. Mbokk yi, lii moo fi ruuse woon ci xibaar jóge ci ONG Al Khayriya. Ngeen doon am ci présentation bi kii di Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di ñaanal jàmm te itam di ko sàkku ci yéen, di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.